ربي العظيم حمدا كثيرا لا
Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi njabootu Cheikh Mahamadul Mourtada gi ñu àndal, di jébbal nuyoo bi Serigne Moussa Mbacké ak Serigne Maam Cheikh Anta Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mourtada, di ziyaare Serigne Mourtada Amar, di doomi xol ci Cheikh Mahamadul Mourtada, di ziyaare kilifa yi ñu àndal ci kaar bi, Serigne Fallou Diop. Fu ñu masaana gi Cheikh Mahamadul Mourtada, El Hadji Yande Diop mu ngi ci wetam. Kon tey bu Serigne Mame Mor moom Cheikh Mahamadul Mourtada jógee, Serigne Fallou Diop Yande ànd ak moom, mooy li wolof di wax ni ndox taana fa mu daan taa. Cheikh Mahamadul Mourtada Amar ci tout tànk la ko waajuram sëñ Mor Faruma Amar jébbal Cheikh Mahamadul Mourtada. Moo tax dafa am doomi xol ak doomi deret, moom nag doomi xol yi Cheikh Mahamadul Mourtada la. Di ziyaare kilifa yi nekk ci bus bi yëpp, di ziyaare le professeur Cheikh Mahamadul Mourtada Mbuub, sëriñ bi sàkku mu ànd ak moom. Gis ngeen intervention bu am solo bi nga xamante ni bii def na ko ci 8 fan ci weeru juin bi. Bokk yi, bis bi ñu nekk tey nag day bis boo xamante ni bii day lu ñu war a dugal ci li tubaab di wax calendrier yoonu murit, ndax xam ngeen ni ñi ngi màggal 5 fan ci weeru sattumbar, di bis bi nga xamante ni bii ci la gouverneur convoqué woon ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ci biroom ba ca Ndar. Ñi ngi màggal ñaari rakk yi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba julli woon na ko diggante Conakry ak Ndakaaru ci 21 fan ci weeru sattumbar. Waaye bis bi tey di 10 fan ci weeru juin day bis boo xamante ni bii dañ cee war a delloo njukkal Cheikh Mahamadul Mourtada góor yàlla, ndax bu ñu delloo 119 at ci gannaaw, bu fekkonte ni tubaab ya seen pexe joyoon na, kon lii tey du am. Xanaa di leen fàttali ñoo ngi ànd ak Serigne Mara Touré, bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni bii ñooy saytu liggéeyub Cheikh Mahamadul Mourtada bi fii ci Italie, ak sëñ Aliou Bousso, ñoom ñëpp. Bis bi nag, li tax ma wax ni su fekkonte ni la ca xewoon ñu waroon ko fàttali mu jara màggal lool, tubaab yi lañ doon fexe, su fekkoon seen pexe joy na, kon tey lii du am. Waaye nag jërëjëfe Cheikh Mahamadul Mourtada, ndax ba waajuram ba di wax ni inni uxaatibu nasara turra dey, ñi amul woon ak dégg fii ardihim ja, dañoo defee ni woon tubaab yi dañuy jëlaat sëriñ bi yóbbu ko ci seen suuf ya. Waaye moom mu waxoon ni danaa waxante ji ak ñoom ci seen suuf ya. Ba waxtu wa jotee nag, caatam ma di Cheikh Mahamadul Mourtada moo amal loolee. Bokk yi, mbirum Cheikh Mahamadul Mourtada dafa doy waar, ndax barki démb moo doon 8 fan ci weeru juin, di bis boo xamante ni bii ci atum 1999, commune Pontevico, conseil communal ba ca ñu daje décrété ko, jël ko muy bisu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Te 8 juin boobu di bis bi nga xamante ni kii tax yàlla bindudu sunu yaakaar yi tey ëllëg, ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ka muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, le 8 juin l'an 632 ci la ñibbi ajjana. Kon bis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tànn ngir dëkkaale ji ak boromam, bis boobu day Cheikh Mamadul Mourtada néewul tubaab yi tànnal leen ma 8 juin, waaye mbirum Serigne Touba moo amul hasard. Bis bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ab liggéey, ci la ñu jox bis boobu Serigne Touba muy bisam. Li ma bëgg a wax nag mooy 10 fan ci weeru juin day bis boo xamante ni yooru murit dañ ko war a jël di ko màggal. Lan moo ci xewoon? Ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, bi ko tubaab yi jëlee ci 18 fan ci weeru safar, ñu di ci màggal Touba, yóbbu ko Gabon. Bu dee te ni ci hijriya la, def na ci tukki ba 7 at 5 weer ak 10 fan ak 8, dellu siwaat ci waaxu Moussa Siri le 11 novembre 1902. Keroog bi nga xamante ni sëriñ bi wàcc na Ndakaaru, jël saxaar jëm si Ndar, l'administrateur de Tivaouane ñu doon ko wax Victor Alice, xol ba bon na. Bi sëriñ bi ñëwee Ndar, jóge fa di tukki, ñëw Sànnoosi, woore fa ba wori, ba egsi ci 20 fan ciw kori Daru Salaam, ci 27 fan ciw kori, doonoon le 26 janvier 1903, ci la fekk loxol ndeyjooram ba, taalibeem ba, ka mu doyloo woon ba joxoon ko ndigal ni ko demal Guy Tàkko, sanc fa ab dëkk te tudde ko Daarul Manaan, muy borom Daarul Muxti. Ci le 26 août 1903 la ko Serigne Touba fekk Daarul Manaan ak njaboot gi. Bu julli jotee, borom Daaru Muxti mooy liqaam, sëriñ bi mooy jiite. Jullit yi fenn fu nañu di fa fàq di fekk si sëriñ bi. Loolee metti tubaab yi ak ñi leen fi nekkaloon, kalaame yi jóg. Ñuy kalaame sëñ bi dafa yor ay ngànnaay, ba tax l'administrateur de Tivaouane doon Victor Alice bind le gouverneur Merlin di ko wax ni ko: kere bi ma déggee ni Ahmadou Bamba wàcc na Ndakaaru, dugg ci saxaar jëm si Ndar, dafa mel ni sama xol bi daf doon bëgg a génn. Léegi nag dama lay ñaan ndigal, ndax Ahmadou Bamba mii bu nu ko seetaanee, soo ma joxee ndigal dinaa wut benn détachement boo xamante ni danañu dem Daarul Manaan jëli ko. Ca biir danaa ci dugal ñooñ dañuy yor ay baïonnette ak ay poignard yoo xamante ni dañ cee def tooke muy poson. Bu ñu tàmbalee soqante ay sox, ñu jaar ci suuf ngir jël bakkanam. Daal di dajale 200 soldaar, soldaar bu nekk mu jox la 100 cartouche, muy 20,000 cartouche. Soo demee ci rapport ba, ma ngay wax ni cartouche yooyu nag mala taxu ko jóg, cartouche pour faat doomu aadama la. Ku ñu doon wax capitaine Luque moo jiite woon détachement ba. Bis bii tey di 10 fan ci weeru juin 1903, ci la ñu bàyyi ko Tiwaawoon ngir song si Daarul Manaan. Bis bii tey ci la Serigne Touba taalifoon xasidaam googi mu tënkee ya Rahmaan ya Rahim, muy rabbi bi ma yasro. Bis bii tey moo doyen war lool ba am ñu dem ci sëriñ bi di ko wax ni ko jógal wuy ji tubaab yi, sëriñ bi bul tax ñu egsi fi di nu indil ay jafe-jafe. Sëriñ Moussa Kani keroog la mbokki Mbàkke ak Mbusoobe daje fa moom di joxe jooy ba woobe ñeng naan ko wuy jil yërëmal njaboot gi.
بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلأ. أدعو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم عاد وكل من لغن برئا. رحمن هب لجميع خلق رحمة من يغني عن سر من قرآنه قرأ. حط أمة المصطفى عن كل مفسدة، ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. محوت ما قد نخاه قلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Kon xasida Rabbi bi ma yasruhu tey jii la am 119 at. Armée boobu dey ba ñu jógee jëm si ci Serigne Touba, ci biir xasida gi Serigne Touba neewul sunu borom musal ma, musalal sama njaboot wala musalal waa mbusoobe, waaye yaa malikal mulki yaa man jàlla an qawadin irham jamii al wara la Serigne Touba wax. Te booba day mënoon naa ñaan sunu borom mu musal ko moo ko njabootam, waaye déedéet. Keroog dafa woolu borom Daarul Muxti mu ñëw, mu ni ko wutal ndaw lu sawar te lefog te amu fit, mu dem rajo ji tubaab yi daje ñoom ba xam nu ñuy ñëwee. Borom Daaru Muxti ni ko loolu day Mor Jëbu Mbàkke ci gën. Dal di yebal sëñ Mor Jëbu, ma nga tase jeeg ñoom tool gi nga xamante ni maam Cheikh Anta tey moom la tuddee tool. Sëriñ bi lu mas a bàyyi ko ci nasaraan bi jëm ci moom da ci daan xaar ndigalul sunu borom. Kere bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam sëngi na ko nag, mu jot ndigal ngir génn ci 13 fan ci weeru juin la génnee Daarul Manaan, mooy yoonu gànnaar bi. Bokk yi, kon bisa ngi nii boo xamante ni tubaab yi bu seen pexe joyoon tey, Serigne Moussa Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada du ànd ak bokkam yi tey nu dugg ci wata boo xamante ni nasaraan bee ko moom. Kan moo nuy dawalal? Ab nasaraan. Ci seen autoroute yi ci la nuy daw. Cheikh Mourtada Mbacké, Serigne Mamor Mbacké, fu mu wàcc la police italienne ak carabinieri yi ñoo koy escorté di ko aar. Te ñoom day les 200 soldats là bi ñu bàyyi ko Tiwaawoon, dañoo waxoon ni ñi nga xamante ni noo leen fal te ñu nekk ci escale yi, am na lool duñu ko yittewoo, lu mel ni ngooñ mi nga xamante ni moom la fas yi di lekk. Fu nu dem chef de canton ba danañu ko wutal. Ñu waajal ndawal koo xamante ni ñoom soldat tubaab si moom la ñuy jëfandikoo, waaye soldat su ñuul si mu doonoon 100 tirailleur sénégalais ak 50 ak 50 spahis, ñoom la ñu joxoon ay armes ngir ñu dem songi Darul Manaan. Soo demee ci rapport Luque bi, mi ngi wax ni officier tubaab yi day ndawal lañ leen di jox, wax nombre de grammes yi nga xamante ne bis bu set moom la ñu war a xewloo. Ñu ni soldat su ñuul si ak fas yi ak gileem yi, kenn ku ci nekk 5 kilo yi pepp lañ lay jox. Ponkal mu ñuul kuk sol short, ñu jox la gafaka def te 5 kilo yi pepp ngay yëy, jël sa gourde bi nga def sam ndox di ko jàllalee, nga wax ni da ngay songi Serigne Touba. Moo tax buñ may wax naa ma journée des tirailleurs rek nangami tirailleur, moi je m'en fous. Ñoom la ñu yebaloon ngir ñu song si ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye wallahi Serigne Touba bëggoon am na ko, nasaraan bi day la mu bëggoon amu ko. Ndax Cheikh Mamadou Mourtada naga ni mënoon naa fekk ñu naan daana tukki Kajoor, daana tukki Bawol, daana tukki Saalum, waaye nun ñi nga xamante ni noo bokk jàngoro benn bokk virus bi, virus bi daf ko génne yóbbu ko aux États-Unis, indi ko fii ci Europe. Ba kër Sëñ Touba yi tey nu ñu toll, ñaata kër Sëriñ Touba? 17 wala 18. Te bi fi waajuram wi di bàyyi ko day en 2004, kërug gi nu bàyyi ko tey di Pontevico la fi bàyyi woon, kërug Zingonia, kërug Cagliari. Waaye tey 17 kër wala 8 am na Italie. Kon Serigne Mamor Mbacké desewu ko mu réer, ndax Azhar bi nga xamante ni mooy jàngukaay yi Cheikh Mamadou Mourtada yi mu sosoon en 1974, def na fi 30 at, 32 000 élèves la fi bàyyi woon. Tey mi ngi ci plus de 90 000 élèves avec une université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon li ñuy ñaan rek mooy Serigne Mamor Mbacké, suñu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba liggéeyu maamam bi mu yeggale ko fa mu ko bëgg a yeggale. Kon Serigne Mamor Mbacké yàlla na yegg te yeggale ci darajey Serigne Touba. Serigne Mamor Mbacké yàlla na yegg te yeggale ci darajey Serigne Touba. Serigne Mamor Mbacké yàlla na yegg te yeggale ci darajey Serigne Touba. Bokk yi, maa ngi leen di jégglu, waaye lii day taarix boo xamante ni kenn waru ko bàyyi mu jàll, ndax bis la boo xamante ni bii day tey bu fekkonte ni le nasaraan ba doon fexe am na tey du nu nekk ci autoroute yi, tubaab yi yëkkati xasida yi Serigne Touba yi, ñuy wàcc ay kaamil ci biir kaar yi, ci biir bus yi.
Tubaab yi duñu dawalal. Kon Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacké, yal na ko sunu borom fayal.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kaziran la